Coronavirus bi lu am la, mi ngi fi suñu réew. Combat bi suñu combat la, buñ ko négligé. Ay ko ñuy walloo, nañu ànd ñaan Yàlla musal ñu ci mbas mi. Yàlla musal ñu ci mbas mi. Mi ngi faat ay bakkan fi ba bitim réew. Way ko ñuy walloo, waaw.
Su ma toogee ci kër gi, sama njaboot duñu lekk. Man de waaru naa su ma demee wuti indi leen.
Wash your hand every day, every time. Be careful, Corona is around. Hey.
Nañu ñaan Yàlla buur bi ñu moom, jàngoro ji jóge fi mu gën. Su ko defee, li dafay lor askan wi, askan wi fagaru leen mu gën.
Sénégal li lan la, fagaru leen bala. Nattu nga ñu, wan nga ñu àdduna, yow Yàlla jéggal ñu.
Corona, corona, corona. Yoyu dade Sénégal. Sénégal ji to minu juka bolo muluta jamin ka somte kuku fu dade le sukolal. E sukolal yamu Sénégal. Ji koko si maksasu. Min ji fosu
ngeno. Allah wallu Afrika. Tinnoɗen ƴeewen nafoore men, lawƴen juuɗe men. Ya Allah, ɓeydu jam e aduna. Jooɗoɗen galleeji men yo.
Coronavirus bi lu am la, mi ngi fi suñu réew. Mi ngi fi suñu réew. Combat bi suñu combat la, buñ ko négligé. Ay ku ñuy walloo, nañu ànd ñaan Yàlla musal ñu ci mbas mi. Yàlla musal ñu ci mbas mi. Mi ngi faat ay bakkan fi ba bitim réew. Way ko ñuy walloo, waaw.
Basi ya mukini, e baby, yeah. Toko suka wapi yo.
Ñoho rafo hege erona, aɗo mayla. Corona, reti wasa in. Corona, reti wasa in.
Mbadiŋo, Ala ŋa di Ala ma. Ɲiŋ duniyaa kono feŋ feŋ sotota, ŋa di Ala ma.
Korofi bondo ndabo, e jani e leydi meɗen, ndentoɗen rentaade ɓuri safra.
Je ne peux pas compter tous ces morts. Réception de l'Est à l'Ouest, au Nord et au Sud. Virus Corona, laisse-nous en paix. Va-t'en.
Mbas mi, mbas mi dinañ ko daan. Suñu mbooloo tënku ci kàddu docteur, dinañ ko daan. Mbas mi, mbas mi dinañ ko daan. Suñu mbooloo tënku ci kàddu docteur, dinañ ko daan. Mbas mi, mbas mi dinañ ko daan. Suñu mbooloo tënku ci kàddu docteur, dinañ ko daan. Mbas mi, mbas mi dinañ ko daan. Suñu mbooloo tënku ci kàddu docteur, dinañ ko daan.
Le virus est arrivé, Corona attaqué.
Menacés et secoués, nous y sommes confrontés. Bouleversés, tout le monde s'est confiné. Histoire de reculer, bien sûr, pour mieux sauter. Alors mettons de côté toutes nos contrariétés, toutes nos insouciances, nos inconsciences et nos appartenances. Et unissons toutes nos forces sans distinction de race.